Mbokk yi, ñaari baat rek, xam naa ne sax jot ngeen traduction bi, français bi itam wax na ko, waaye ñaari baat yi ma bëggoon a wax rek, ma tënkee ko waxtaan yi ma wax ci sëriñ bi, mooy ne ay mbokkam yépp, këri diine yépp, boroom xam-xam yépp ñoo ko nangul ne xéewal la bu Yàlla joxoon àddina. Indi naa nag ku nekk lam ca wax ci lu gaaw nag, ndax su ma leen doon wër beneen mabxas la te dafay jël beneen géew. Waaye tudd naa ci Cheikh Sidiya Baba, tudd naa ci Cheikh Saad Abou, nga xam ne dafa ne mbellam ma tukkib géej gee ko feeñal, def ko muy jamaa. Tudd nga ci Seydil Hadji Malick, ca lam ko wax ca ba nga ko joxee kaamil baag tontu ba nga xam ne moom la ko sëriñ bi tontu. Tudd naa ci Alxaaji Abdallahi Ñas. Dama bëggoon a indi ne xéewal boo xam ne la ca Cheikh Sidi ye Baaba wax mooy li am. Dafa ne xéewal la boo xam ne Yàllaa ko jox mbindaafoon yépp, kon bu kenn foog ne yaa ko moom. Waxul jullit yi de, mbindaafoon yi yépp, kullul xalaayiqi la wax. Kon xéewal la bu Yàlla indi ñépp moom ko, bu ko kenn def ci sa poos de, xajul ci poos, ci xol rek la xaj, fi Yàlla xaj rek la xaj, waaye xajul ci poos. Mu mel ni kon sëriñ bi itam, nit dafa doon laaj ne waaw, ndax sëriñ bi dafa dem yóbbu lam amoon. Beneen shaa'ir Mauritanie bi nga xam ne ximma la ci shaar ak ci xam-xam, Ibnu ñu koy tuddee sax Mutanabil Shinqiit, moo ñëw Touba xool njaboot gi fa nekk tey. Mu ne Touba de, boo ko xool di xool kër ya, ay Màkka rek yu taxaw la. Al abatixi la wax, nee na diyaar yi abatixi, batxa la ñuy wooye néeg ak Yàlla ya. Mu ne néeg yi abatixi lañ, ay néegu Màkka lañ. Mu taxaw xool njaboot ga, mu ne yéemu naa ci. Mu ne l'oiseau de bon augure, li olof yi di wax piccu xàqu dërëm, picc mi nga xam ne bu taflee rek or génn. Mu ne duñ koy gis, dañ koy dégg di ko gént, foog ne bët mënu koo gis. Mu ne waaye boo demee Touba gis fa ko bët gisee. Indi na fa yu bëree bëri yuy wane ne la fa nekkoon mi ngi fi. Li may tëjee si nag mooy ne at mii, wax naa ko, boo ko wàññee, sëñ bi dafa demoon ci atu amu bisirin. Ñi ñi nag géej sin moo gën a siiw, moom la ci sëriñ bi tànk. Waaye boo demoo ci amu bisirin, atu mbégte ca la dem. Waaye mbégte ba nag dafa doon xaar ab nattu. Nattu ba nag, boo nee doy na, kon nattu ba jeex na, xéewal ba yegsi na. Yegsi nañ nag ci atam jeex na, nattu ba jeex na. Loolu nag laa tënk ci amu bisirin wa kifaaya. Loola amu bisirin, ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci ay lim xam nañ li ma wax, suñ ko limee loolu la leen jox. May ni leen nag beneen lim, mooy fu Yàlla di waatee ne billahi fiihi nasrun min Allahi wa fathun qarib. Maa ngi waat ne at mii pour jullit yi dana ànd ak xéewal, dana ànd ak ubbite bu leen yëkkati. Mu mel ni nattu bi métti na, méttu bi yàgg na, waaye nag am na lu mu àndal atum ren bi, incha Allah. Loolu yëpp nag boo ko calculé mu jox la 1435. Ba ci gën a doy waar nag, sëñ bi li muy jóg di liggéeyi, mënoon naa wax ne maa ngi liggéeyali Moustapha, mënoon naa wax ne maa ngi liggéeyali Mujtaba, tur yi nga xam ne yëpp yonent bi tudd na ko te bu nekk am lu muy signifié, mënoon na ko wax. Waaye Muxtaar la wax ba pare bàyyi Muxtaar. Xalaat leen ci